Ba léegi ñu wéy ci beneen hadis, an Abi Zarrin radiyallahu anhu. Ngi jël ci hadis, ñu koy jël ci Abi Zar, Yàlla na ngërmaan Yàlla nekk ci moom. Mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni: salaasun yuhibbuhumullah, ñett ñii Yàlla bëgg na leen, wa salaasun yubghiduhumullah, ak ñett ñi nga xam ni Yàlla da leen bañ, mere leen, bëgg leen. Ñett ñu mu bëgg ak ñett ñu mu bañ. Fa amma alladina yuhibbuhumullah, ñu nga xam ni ñooñu la Yàlla bëgg, mu ni fa rajulun ata qawman fa sa'alahum billah, nit ki nga xam ni ñëw na ci ay nit mu ñaan leen te Yàlla rek a tax. Walam yasalhum li qarabatin baynahu wa baynahum, ñëwul leen pour ñii de dama bokk ak ñoom wala kii wala moo tax fa mën a mu ñëw ci ñoom mu laaj leen te Yàlla rek a tax, ñu xañ ko lool. Fa taxallafa rajulun bi aqaabihim, mu ñëw toppaat ci seen gannaaw, fa aatuhu, ñu may ko. Bu ñu ko kii xañee, merewu leen dem di leen ayibal, di leen wax ci ñoom lu rafetul, déedéet. Amaat soxla rek ñëwaat laajaat leen. Aatuhu sirran, ñu may ko, te bu ñu ko mayee kenn yëgu. Laa yaalamu bi atiyatihi illa Allah taala walladi ataa, kenn xamul ki ko may lu dul ki ko may wala Yàlla, ñoom rek ñoo xam. Moom buñ ko xañee du dem di ayibal nit ñi, di leen kii diw kay diw baaxul, diw nii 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 nii. Waaw, te bu ñu ko mayee aussi demul di nekk géwél nit ñi, di kii di ku nekk di tàgg, di dóor ay sabar ak yu kenn xamul, doo ko fekk ci loolu. Te ku ko may may booba kenn xamu ko lu dul Yàlla rek ak yonent bi, Yàlla rek ak ki ko may. Wax ji foofu la yem. Mu ni kii Yàlla bëgg na ko, santal Yàlla mu la ko defal, parce que Yàlla moo tàggat jaamam bi mu defal la ko. Santal jaam bi, mais nag yëg ni ba léegi Yàlla rek la, jarul ngay dem nag foo nekk di tagg ay maamam, ay maamaati maamam, di wax ni xamoon naa ni nga war a mel, xamoon naa fii. Fekk moom Yàlla tax moo def, Yàlla mi tax mu def, Yàlla moom yëg na ko, xam na ko. Donc ne yem seen diggante rek, boo ko jërëjëf, nga yëg ni Yàlla rek nga sante ci moom moo gën. Moo dem foo nekk, diw kay mooy sama lii, diw kay bu dul woon moom duma lii, duma lii, fekk nag waaye fàtte nga Yàlla. Mu ni kooku ku mel nii de Yàlla bëgg na ko, ki nga xam ne ku am sutura la. Wa qawmun, wala ay nit, saaru laylatahum, ñu ngi doon dem ci seen soxla ci seen guddi, hatta ida kaana nawmu, ñu dem ahabu ilayhim mimma yu'dalu bihi. Ñu dem fekk ñu ngi nekkoon ci tukki, xëy na ñu ngi doon dem ba gëmmantu ba nga xam ni nelaw gënal na leen lépp lu dul nelaw. Mooy daal sonn nañu, bëgg na nelaw, amul lenn li nga xam ni jamono boobu lu tolloo ak nelaw ci ñoom. Waaw, min ma yu'dalu bi. Bu boobaa fa wada'u ru'usahum, ñu tëdd di noppaliku. Fa qaama ahaduhum, am kenn ci ñoom jëkk, yatamallaquni wa yatlu ayati, mu dem di ma bëgg-bëggalu man Yàlla, bàyyi coono ba, bàyyi nelaw ba, jóg di jàng sama aaya, di jàng alquran wala di jaamu Yàlla wala def li kii.
Nit ñi sonn nanu, dem nanu ba nelaw not leen, mu ñëw nit ñi tëdd nelaw, moom mu bàyyi ba nit ñi tëdd nelaw di noppaliku, moom mu jëkk di jaamu Yàlla, di jàng alquran. Mu ni kii de bëgg naa ko man Yàlla. Ñoo ngi ñaareel bango ki nga xam ni defal nan ko ngir Yàlla, am sutura ba nga xam ni nekkul géwël kenn, fekk am na ku muy nekk géwël mooy Yàlla. Ak ki nga xam ni sonn na mais teg na foofu coono ba jóg di jaamu Yàlla, bu nit ñi demee ba tëdd ba ñëpp di bëgg noppaliku, moom mu jóg di def lu baax, di jàng alquran, di def ay wirdam, di kii di jaamu Yàlla. Mu ni kook tamit bëgg na ko. Moom coono bi lu metti metti, moom jóg jaamu Yàlla moo ko gënal loolu. Ndeysaan, loolu léeg-léeg mu dal ñi nga xam ne ñooy tarbi wala yu mel noonu. Xam nga loolu lay wax ni sama jaam bi di kii ba mu bëgg ko, ba mu ko bëggee ma doon lii ak lii. Donc kii tamit lii muy def dana tax Yàlla bëgg ko, te ko bëgg Yàlla bëggee mu amaale ci yooye. Wa rajulun kaana fi sariyati, ak waay bi nga xam ni mu ngi nekkoon ci ñàngal. Ñàngal nag xam naa moom, xam naa daal waxu Saalum Saalum la. Mooy nag jamono bi lu ñuy wax mooy ci armée lay nekk, escadron, loolu la ñuy wax sariya. Waaw, sariya ci jamono ji moom la ñuy wax escadron. Escadron mooy benn mbooloo ñi nga xam ni ay xeexkat lañu, ñu am seen gànnaay, am lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon jàngale sariya, mais ci armée moderne escadron léegi lan koy wax. Ah, escadron lan koy wax léegi. Waaw, ñàngal, ñàngal laa dégg waay. Ah, ñàngal sariyatu. Ah, man de dama dégg ñu koy firee ñàngal moom man. Ah na damay déglu sëriñ si rek. Moom mu nekk ci kaana fi sariya, mu nekk ci sariya, puisque ci jamono ji sariya loolu lu ñuy wax escadron dafa am lu ñuy wax patrouille ak peloton ak sariya. Patrouille mooy ñaari oto, peloton ñeenti oto la, escadron sariya mi mooy ñeent ñeenti oto. Léegi nag ci peloton bi oto bu nekk war naa am lu mu tuuti tuuti 6 nit ba 12. Waaw, maa ngi fàttaliku loolu de. Waaw, dafa am peloton ak dafa am patrouille ak peloton ak escadron. Après nga yéeg, nga am sous groupement, nga am groupement ak noonu ba nga am armée. Waaw, yooyu noonu la ak bataillon. Waaw, waaw, mu ni nag nga nekk ci loolu, nga ànd ak ñii ñi nga xeex ngir Yàlla. Falaqiya aduwan, nga daje ak sa noon ya, ñi nga xam ne ñoonu lislaam lanu. Fa husimu, ñu not leen, ñu gañe leen. Fa aqbala bi sadrihi, mu jublu leen ci nga xam ne ci kiyam, mu jublu leen ci njàmbarteem ak dogoom, hatta yuqtala aw yuftax Ali, ba ñu rey ko ci loolu wala mu gañe ci. Mu ni waa ji Yàlla bëgg na ko moom tamit. Moom dem na di xeex ngir Yàlla, bu ñu ko gañee Dana fa xeex ba ñu rey ko, du daw, wala mu gañe. Moom mukk du nekk ci xare lislaam di daw. Lu bon a ngoog, xare lislaam di ci xeex di daw, loolu lu Yàlla bañ la. Xare lislaam nag mooy lan? Mooy jël sa jaasi dem ca àll ba di dóorante ba kii, waawa ngoog. Mais nag ku gis aussi li nga xam ne li dëgg la ci lislaam, nga war ci wax, na la jaral lu nekk, xamal ne aussi xare lislaam la. Mais nag bu fekkee tegal nan la fi lenn, ñun la noppil nga noppi, te léeg-léeg sax nga bañ a wax loolu ngir li nga yaakaar ci nit ñi, yow tamit yaa ngi daw ci xare lislaam, yaa ngi daw ci xare lislaam. Xëy na boo waxee dëgg ji rek ñu mere la, wala boo waxee dëgg ji xëy na liñ la doon jox doo ko jot. Xamal yow tamit yaa ngi daw ci xare lislaam. Lislaam daal Yàlla ko moom, te Yàlla lu mu soxla ci jaamam bi mu war a taxawee ci loola, nanga ko taxawee, nga def li la ci war, bañ a seet kii wala kaa, seetal Yàlla. Waaw, mu ni daal ku daw ci xare, kooku bokkul ci samay soppe yi, te bañ naa ko de. Mais nag ku nekk ci xare bi di ci nekk, di ci nekk ba Yàlla def ñu rey ko ci, wala Yàlla def mu gañe ci, Yàlla mu ni kooku daal bëgg na ko. Donc kii, ñii ñooy ñetteel ñi nga xam ni Yàlla bëgg na leen. Donc ki nga xam ni moom dem na ci ay nit te dara boolul leen lu dul Yàlla, demu fa ñii samay mbokk la, ñii sama dara, ni Yàlla rek moo leen boole, mu am soxlaa mu dem ci ñoom, ñu xañ ko, ŋaañul kenn, waaye bu nu ko mayee aussi demal fenn di nekk géwél kenn. Moom daal sant na leen te Yàlla tax. Yàlla nee na kooku bëgg naa ko. Ak ki nga xam ni nekk na ci mbir ba sonn, ba ñëpp sonn, moom nit ñi jëpp tëdd nelaw, moom mu jóg di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di def lu baax, kii tamit bëgg naa ko. Ak ki nga xam ni song nanu xare ci lislaam, ñu nekk ci, ñu nekk ci xare bi lu metti metti, nekk na ci ba am ci ndam wala ñu rey ko ci, kii tamit bëgg naa ko. Ñett nii nee na Yàlla ñii de bëgg naa leen. Ak ñett ñi nga xam ni nee na bañ na leen, ñooñ ñooy ñan? Wa salaasatu alladina yubghiduhumullah, ñett ñi nga xam ne Yàlla da leen bañ, mere leen lool. Ñooñu mu ne acheikhu zani, màggat bi njaalo, mag dem ba nga xam ne di mooy Yàlla rek, foo ko fekk caaxaan, bëre ak xale yu jigéen yi ak yu mel noonu. Wallaay lu am la de. Da ngay gis benn mag, ay mag yi nga xam ne dem nañu tabarkala, dem nga fekk leen foo leen fekk, bu nit ñi toogee sax ñoom dañuy dem sa jigéen yi, foofu la ñuy toog, ñu toog ak góor ña de. Waaw, da ngay gis ñu mel noonu. Mu ni ku mel nii, mag bu mel nii, Yàlla mu ni man bañ naa kooku de, bëgguma kooku. Ku Yàlla bëggul kay du baax, du baax tey, du baax ëllëg. Mooy Cheikhu Zani, mooy waaw màggat bi njaalo. Mais jàppaloo si cheikh sëriñ aussi, sëriñ léeg-léeg nga dégg ñu ni, nga dégg fi ci xabaar yi, sëriñ bi nga xam ne day nekk boo ñëwee mun la lii lay defal, lii lay defal, te lii lay defal yépp dara baaxut, te sëriñ la, ñu ni sëriñ la de. Waaw, Cheikhu Zani donc yaatalal màggat buy njaalo wala sëriñ buy njaalo aussi. Njaalo nag yaatu na, loo ci dégg rek loolu. Wal faqirul muxtaal, ak ku ñàkk ku bëri tiitar. Waaw, amul dara, mais nag moom foo ko fekk rek mu ngi rëy, wallaay ndeysaan, amul dara, mais nag foo ko fekk, léeg-léeg sax da ngay gis ñu la mu romb oto jàmbur, ñëw photo ci wetu oto bi, wala gis kër Ñëw photo ci wetu kër jàmbur, yooyu yëpp day am fii de yëpp. Mu ni kooku Yàlla mu ni kii maa ko bañ. Waaye waaye yow amuloo, demal wuti rek, ñaan Yàlla, Yàlla may la. Mais nekk fii di tiitaroo te amoo dara, di jël yëpp jàmbur di wane wute moomoo ko. Yàlla mu ni kii bañ naa la noonu lool. Wal ganiyu zalum, ak ki nga xam ni ku oomal la, mais nag ku mun a tooñ la. Am na alal, mais nag alalam ji daf ko jël def ko doole, di ko dóore nit ñi, di ko xeebe nit ñi, di ko def lu neex, lu ko neex mu def. Boo kiyee mu jaay la alal. Waaw, léeg-léeg da ngay gis ki nga xam ne boo kiyee boo moytuwul ma tëj la, fekk nag yaakaarul dara lu dul alalam ji rek. Parce que xam na xëy na ñii àttewoo foofu, bu ñëwee indi alal jox leen rek, lu mu bëgg ñu defal ko. Mu nit kooku Yàlla tamit mu ni kii de man tamit, kii tamit bañ naa ko. Donc ñetti ñii Yàlla bañ na leen ñoom tamit. Nu mu bëggee ñetti ñale, nii la bañee ñetti ñi. Njaalokat bi seet nga wala màggat la, ak ku ñàkk, ku bëri tiitar, ak ki nga xam ne ku am alal, mais nag alalam ji daf ko joxe jëlee comme ngànnaay di ko dóoree nit ñi, di ko def du ci lu ci neex, du ko def, du ci def lu ko neex. Kii tamit Yàlla nee na bañ naa ko. Donc Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñooñu.